Ma ni ko borom Yaraax a ngi noonu. Ma ni ko Koddu dundal, borom la 5 juin, ma ni ko dundal, gudd fan gu ànd ak wér gi yaram la lay ñaanal. Borom la 5 juin mi ngi noonu. Ma ni ko la 5 juin du yomb. Ma ni ko xale baa ngi noonu, xale boobu nga xam ni dafa tegu ci yoonu siratal mustaqim di Koddu. Ma ni ko xale bu juba ngi noonu, waaye xale boo xam ne ay waajuram dañ koo gërëm mi ngi noonu, waaye xale bii ay mbokkam dañ koo gërëm. Ma ni ko xale nga, waaye xale nga boo xam ne sa loxo dafa set wecc. Aka bëggi mbokkam moom Koddu, aka bëggi doomu aadama. Ma nga foofu ca capitalu Sénégal, ma ni ko di Dakaaru Njaay, foofu ca Yaraax la nekk moom Koddu. Gone gi Yaraax gaa ngi noonu. Ma ni ko dundal 100 ans sans ordonnance, waaye dundal 100 ans sans garabu wolof. Yàlla sunu borom mayel la borom këlu ar barke. Yow lu baax rekk ngay am Koddu. Ma ni ko yow danga baax, yow da nga yëg nit. Ndeysaan. Ndeysaan, gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram rek lay am. Ma ni ko la ma neex ci moom nekk dafa am fulla, am fayda, ba pare nag nekk gone, ba pare xam àdduna. Ndeysaan. Gonek Yarax gàngoog, gonek capital gàngoog, gonek Dakaru Njaay gàngoog Koddu.